Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Lii nga xam ne mooy analyse waa ji, déglu leen ko, lii mooy analyse bu baax bi. Gis nga chroniqueur ordinaire tappalekat yu bari yooyu ngeen di dégg, wala yenn journaliste yu maladroit yi, wala yenn nit yoo xam ne duñu journaliste, duñu chroniqueur, ay fenkat lañu, comme ñenn ñi nekk te téléfenal Macky ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu leen leen déglu, ne les écoutez pas, ay tappalekat lañu. Ousmane Sonko day bokk ci élection yi, kenn mënu ci dara, ñoom xam nañu loolu. Fi may wax ak yéen nii, Macky Sall moom ci boppam xam na ne pexeem jeex na ci Ousmane Sonko. Fi mu ne kay ñu ngi xool naka la ñuy def ak fan la ñuy jaar pour jéem a xool beneen njuuj njaaj, waaye Ousmane Sonko bokk ci ay élection moom, loolu ñoom dinañ ko teg ci suuf, parce que tu vois que c'est élémentaire, même xale bi juddu démb xam na ko. Waaye dama bëgg ngeen déglu lii nga xam ne moom mooy waa ji, déglu leen waa ji, vraiment contribution, analyse, intervention bii mu def, déglu leen ko, bii moo jar a déglu. Bismillahi rahmaani rahim, nañ dem.
Wax di la ziar.
Maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen bëggee.
Alhamdulilah.
Di rafetlu bu baax waxtaan bi.
Jërëjëf.
Ku doon joxe suñu contribution rek par rapport ak li xew quoi.
Ayca, bismillah.
Affaire bi nag mbir mu simple la quoi. Li ñu andi fi yëpp mbiru contumace bi la foog naa. Macky tey soo amee ku muy mere, na mere Ismaïla Madior Fall ak Antoine Diome.
Ndax lan?
Ñoom ñoo ko dugal ci guuta boo xam ne mënu ci génn. Mooy bi àtte jotee, Ousmane Sonko dañ ko waroon àtte, mu waroon teew. Mu xam ne moom dossier politique la am, mu géré ko politiquement. Parce que xam na ni su teewoon dañ ko condamné, donc ñu jugé ko par contumace moo koy gënal, heure bu ñu ko jàppee ñu reprendre procès bi.
D'accord.
Loolu moo taxoon moom mu tegoon stratégie boobu. Ñoom tamit ñu jàpp ne contumace bi arrangé na leen, ñu bàyyi ko mu ñàkk a ñëw. Parce que boo xoolee dossier bi ñu koy àttee Mame Mbaye Niang, yóbbu woon nañ ko, te loolu correctionnel la woon, mënoon na ñàkk a dem. Donc fi ñu ko waree jugé par loo xam ne criminel la, ñu bàyyi ko këram, donc jàpp nañ ne arrangé na leen. Léegi nag fi ñu daanoo ci seen piège mooy bi ñu ko jàpp, bi ñu ko àttee par contumace ba pare ba jàpp ko. Ismaïla Madior Fall, ministre bi daf koo bind, dafa bind ministre de l'intérieur ni ko na ko génne ci fichier électoral parce que jugé nañ ko par contumace. Loolu ñaari ministre ñoo ko def. Lëkkaloo ak seen administration pour éliminer benn adversaire politique. Parce que ñoom dañu am parti.
D'accord.
Léegi nag ñoom dañu li ñu xalaatul woon mooy mbir mi dina dem ci justice, ay magistrat war ko àtte. Loolu tey moo leen daaneel, parce que boo bi ñu xalaatoon ni tey jii lii dina dem ci justice, magistrat war ko àtte. Biñ ko jàppee woon par contumace rek, dañuy reprendre projet bi, def fast track. Xam nga loolu mënoon nañ ko ñoom. Foog naa moo gënoon nekk seen avantage, ñu jàpp benn nit tëj ko prison pare continuer ni ñu ngi koy wër, àdduna yëpp ñu ngi leen di rataan si loolu. Li si toppaat mooy ndam liñ si bëggoon, nga xam ne dañ koy àtte par contumace, di jugé Ousmane Sonko par deux, bi ñu jugé woon par contumace ak bi ñu arrêté pour vol de portable. Loolu échec na Ziguinchor match aller, échec at na fii ci Ndakaaru match retour.
D'accord.
Léegi nag li leen dese, bu dee am nañ toq grandeur, nañu noppal Sénégal yi, noppal seen bopp. Xamul tax même suñu demee pourvoi en cassation, benn duñ si am ndam, ñaar dina tardé ak du tardé nekkul problème, parce que dossier Ousmane Sonko fi ñu doon bañ mu àgg fa ñoom muy conseil constitutionnel. Mu nekk dossier complet dina fa àgg, mu nekk dossier incomplet dina fa yegg.
D'accord.
Comme ni ko expert électoral bi waxee Ndiaga Sylla, nañu boole li ñu am, déposé ko conseil constitutionnel, parce que décision de justice mu foog naa moo ëpp doole ne directeur général des élections nee na nañu leen jox fii. Bu ñu yóbboo ñaar yooyu yëpp, allo, bu ñu yóbboo ñaar yëpp teg ko stable, foog naa waa conseil constitutionnel ñi nga xam ne ñoom ñoo am sañ-sañ valider candidature, ñi leen bëggoon a remplacer ci seen liggéey, bëggoon anticiper, foog naa ñoom duñ ci am benn avantage, parce que gëwuma ni conseil constitutionnel sax li DG ak Sénat def neex na leen.
D'accord.
Te suñu àggee ci loolu nag, valider candidature yi, di ko dina jëp fu ñu ko foogeewul.
Loolu nga yaakaar?
Parce que waaw, loolu mooy li am, parce que pouvoir bi nga xamante ni moom la président di am bu fi nekkee, bu waree dem du ko amati. Bi ci toppaat mooy dafa am loo xam ne mbiru Yàlla la. État ak ni mu amee doole, Macky ak ku mu mës a bëgg a faagaagal, fi ñu jaar ak yow ni muy gaawee. 2021 2023 mu ngi jëm ci benn jëmm, mënul si moom dara.
Naa gëm Yàlla, xippi bët yi tey xool. Sëgg bëre moo fi sës.
D'accord.
Mais nag war a bëre koo xam ne leer na daf lay daan suñ dafa xaw a metti.
Wallaay, dafa métti.
Parce que maa ngi fàttaliku benn waaye mas na ko wax, mu ni dañ doon boole ñaari mbër ñu war a bëre. Ñu ni kii daan dina am 1 million, kii daanu dina am 100 000. Mbër mi gën a néew doole daan yokkal lim kii daan.
Yokkal leen kii daan.
Yokkal lim kii daanu.
Ndax lan?
Xam na ne day daanu. Donc coow li.
D'accord.
Wiir wiir jaari ndaari quoi, maanaam parce que mbiru suñ borom la. Parce que parti bu dem ba nga xamante nii képp ku ñu mën a joxoñ rek, ñëpp d'accord nañ ci. Foog naa ci politique loolu mosul am.
D'accord.
Léegi nag politicien de.
Voilà, patriote yi, ñaan bu solennel la jóge ci kilifa parti bi yépp. Dañuy ñaan Sénégalais yi ngeen dem jëli seeni ay carte d'identité, muy ci biir réew ab bitim réew. Bitim réew nañu pare pour dem ci consulat yi ak maximum de résilience. Gis naa sax daanaka consulat bu ñàkk xorom bi moom bu New York, léegi saa boo wootee dañu jël police yëpp barricade foofu ne wala da ngay woote. Loolu benn policier amu ci droit. Ñun commencé nañu ay lawsuit ci loolu ba pare. Maire New York bi, il est corrompu. Benn policier amul droit arrêté ñu pour yegg ci suñu consulat. Consulat bi loolu la jël ali bi fi mu toll nii di laqatu ci ginnaaw miiru consulat ba naan policiers yi wala bu leen bàyyi ku ñëw na woote, bu ñu d'accord rek, bu ñu d'accordul nang. Benn policier Yàlla mayu ko lu muy koddalee ba tere ñoo dugg ñun ci suñu consulat. Loolu dañu bëgg consul bu mu yëg ko. Bu yeboo ngeen jël suñu carte d'identité yi teg ko suñu loxo. Fii dëkkul waala seen yu ñàkk xorom yooyu ngeen nekkee, ça c'est fini, terminus. Voilà gars yi, dem leen jëli seeni ay carte d'identité. Nañu jëli suñu ay carte d'identité, fexe lépp lu ñu man ci dëkk bii ba ñu jël suñu ay carte d'identité ak bitim réew ak biir réew. Ngeen jëli seeni carte d'identité yor ko daas fanaanal. Waxoon nañ leen ko, Ousmane Sonko wax na leen ko dès le début, nee na xeex yi ñuy def, tappale yu ndaw yi ñuy def nii yëpp, dañ leen bëgg a décourager pour ngeen décourager, bu leen dem jëli seeni carte d'identité. Bu élection jotee ñu def seeni ay tappale. Loolu la ñuy lijjanti. Ñoom xam nañ ne mënuñoo tere Ousmane Sonko bokk ay élection. Fan la ñu mujje? Wiiri wiiri jaari ndaare, fa la ñuy mujje, c'est tout. Tappale bi ñuy def ni yëpp, ñoom xam nañ ne mënuñoo arrêté Ousmane Sonko doon candidat, mënuñu ko. Wiiri wiiri jaari ndaare. Mais dinañu def loolu pour décourager Sénégalais. Ah, Sonko de du bokk, jarul may jëli sama carte d'identité, jarul may voter. Loolu la ñu bëgg a dugal seen biir xel yi. Sonko day bokk ci élection Sénégal 2024, incha Allahu rabbi, le 25 février. Te le 25 février balaa 5 heures ci ngoon ñu jël ndam li, ñu dem ci palais ba naani ataaya, incha Allahu rabbi, di xaar Macky Sall sax. Est-ce que duñu anticiper passation de service bi? Est-ce que duñ ko anticiper? Ndax xam naa ne Macky Sall moom ñàkk na rek day bàyyi réew mi daw dem. Loolu laa xalaat. Dama xalaat ne moom nee nañ ko ñàkk nga rek, du nangooti jël avion atterrir Sénégal. Réew mu mu nekk rek fa lay toog, ndax tàppet la. Mais dama bëgg yéen ñëpp ngeen jëli seeni ay carte d'identité. Les Sénégalais, allez chercher vos cartes nationales d'identité. Loolu mooy fulla, loolu mooy fayda, te loolu mooy dëgg. Leneen lu la nit wax wala lu la waay wax, ay waxu kasaw kasaw la. Jëli leen seeni ay carte d'identité nationale. Ousmane Sonko sera candidat. Maanaam lekkkatu fataaya yi ngeen dégg yëpp ñuy wax ay waxi dof, ay waxi dof la rek. On n'a pas besoin d'un expert pour nous dire que la vérité, c'est la vérité. On n'a pas besoin d'un expert pour nous dire que le mensonge, c'est le mensonge. Expert fa nga ko soxlaa mooy bu ñuy nasaxal dëgg wala bu ñuy nasaxal fen, wala expert bi indi ay expertise am tegal leen. Waaye Yàlla moo fi ne. Nee naa leen, lu dul Yàlla Yàlla la, lu Yàlla Yàlla la. Nañu bàyyi ñu noppal seen bopp. Ñoom xam nañu ne mënuñoo tere Ousmane Sonko mu sell mi doon la Yàlla dogal mu doon. 2024 moom mooy doon président Sénégal.
Loolu xale bi juddu démb sax boo ko laajoon mu wax la ko. Suñu maam yi Sonko lañu wax, suñu doom yi Sonko lañu wax, suñu mag ñi Sonko lañu wax, ndaw ñi Sonko lañu wax. Ginnaaw loolu nag, na ngeen fexe tey ngeen ñëw ci dîner bi, soirée de gala bi, ngeen indaale ay koppar yu bari. Amérique ñun wax naa leen, ñun 1 million de dollars la ñu soxla, ndax ñu ngeeg honorable Birame Souleye Diop, ñu ngeeg honorable Abbas Fall, ñu ngeeg honorable Aïcha Touré ak yeneen kilifa dignitaires yi fay ñëw. Ah, ñoom Malick Naar ak ñoomin seen gars yi danañu ñëw. Ah, tey affaire bi dina saf sap. Tey gars yi dinañ am leen met de. Tey bu ñu seetaanee levée de fonds Amérique bii, damay ragal Macky Sall jóge ci rek mu AVC, parce que lii xew fii tey, li ñu nar tey fii dinañu yëngal àddina de. Gars yi, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.